Asalaamualeykum sama mbokki jullit yi, asalaamualeykum waa Sénégal yépp. Ñu ngi ñëw ci sunu 20eelu émission ak ñaar ci série bi nga xam ne dañ doon commencé. Ma leen doon wax ci bii passé ni xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci Alxuraan jaxasoo na jaxasoo boo xam ni nii nu koy jànge ak lii nu ko am ak ni nu koy utiliser, bu fekkee loolu la rek, Alxuraan du jariñi nit ñi. Moo tax Yàlla di wax ci biir Alxuraan bi ni même bu doon wàcce ay malaayika sax, forme nit la leen di jox. Forme boobu mooy tax nit ñi di riir wala seen xalaat di faay. Nu commencé ci émission ba ma leen di indil Aadama ak Awa ak forme bi. Doon leen wax ni boo jëlee Aadama, alif lay commencé, boo jëlee Hawa, alif lay terminé. Kon ñaari alif yi nga xam ne ñoo nekk ci ñooy sëxër Aadama ak Awa, en même temps ñooy limitu forme bi. Kon da nga gis ni bu nanaan Muhammad ak Aadama ak Awa, boo leen bëggee faram fàcce, yombul ni ko nit ñi xalaate. Yàlla ba muy bind, mu ne bu ma ko formé ba pare, ma ëf ruugu jóge ci man. Kon bu création bi dañ ne bu ma ko formé ba pare, dana koy formé, ëf ci biir. Waaye yow boo ko xalaatee noonu rek doo dem, parce que li nuy ëf ci biir en même temps mooy indiwaale forme bi. Moo tax Alxuraan dikk di wax ak yéen, parce que boo deful attention rek da ngay juum. Nu dem ci aaya bi nga xam ne moom la ñuy wax wa zaariyaati. Azariyaati mooy suraat 51. Te ñépp xam na ni, wala boog depuis bi may wax ba léegi, xam na ni 51 mooy alhaadi, ki nga xam ne mooy tette, waaye aussi mooy diggante asamaan ak suuf. Boo nee asamaa i, mu jox la 373, nga ni al ard, mu jox la 322, nga def différence ba mu am 51. Kon da nga gis ni diggante asamaan ak suuf 51 étape moo ci nekk. Mu mel ni kon guidance bi, li ñuy tettee, leer giy tettee la ñu dindi ci suuf si. Nu dem ci saar woowu. Kon mu nuy leeral un peu difficulté bi nga xam ne nit ki dafay am. Alxuraan di waat wa sama izaati ubooki. Traduction yi nga xam ne nag naar yi dañ koy def ci Alxuraan, bari na yoo xam ni dañ koy def ak seen langue, waaye traduit woon ko ci idée message. Kon fii bu nuy traduit, boo jëlee ni ma koy man ni ma koy traduire, zaat yi mooy origine, mooy saxu fa mu jóge. Kon buñ la nee wasamaa i, maa ngi waat ci asamaan, moom mooy saxu bi nga xam ni fa la yoon yépp départ. Nga man ko dégg, parce que bu Yàlla ne ma ëf, la muy ëf bu génnee di tas, yoon yi dafay bari, mais yépp a ngi ko départ. Par exemple, bu fekkoon ni te ci gémmiñ gi, or gémmiñu nit buñ ko doon méngale ak mooy asamaan. Kon buñ la nee wa samaa yi, maa ngi waat, wa maa ngi waat samaa yi ci asamaan, zaati mi nga xam ni mooy départ wala mooy saxu, ubooki mooy yoon yi.
Yoon yépp mu ngi déparé asamaan. Mu teg ci lan? Innakum la fi xawlin muxtalifin. Ni leen yéen a ngi woroo ci wax. Da ngeen a woroo ci am wax. Wax bi nga xam ni moom ngeen di woroo nag mooy waxi alxuraan. Kon innakum la fi xawlin muxtalifin, xawlu mooy wax, muxtalifin boo xam ni da ngeen ci du ngeen ci déggoowu leen ci. Kon mu ne maa ngi waat kii waat, donc wax ja sax, wax ja rek mooy lay génn ci gémmiñ gi di tas, wala boog Yàlla bu ne forme mu jël ba forme ko ba pare ma ëf ci sa biir la nga xam ne dafay ëpp jóge ci gémmiñ gi du dugg. Loolu la ñuy wax par exemple mooy zaati bi. Buñ ko doon méngale donc kon mooy asamaan, muy jóge ci asamaan di wàcc. Nu ne looluy jóge ci asamaan ak gi wàcc, nu ne la comme Yàlla def ni bu bëggee dara day wax, nu ne la wax la joo xam ni da ngeen ci waroo, wala boog ngeen jël ko ne ay wax la, te fekk wax dan la ko màndargaale rek parce que du wax. Mu ne yuufiku anhu min ufuki, mu nu ne la wax joo xam ne dañu dëpp loo xam ne dafa dëpp woon ba pare. Nanu ñëwaat foofu, nu ne la bu fekkee ni dana ni damay ëpp ngelaw li nga xam ne dafay ñëw di jëm ci biir, dafay juutu, ngelaw li day juutu. Mais kon bu fekkee ni par exemple dafa juutu ba pare, bu duggee ci biir fa muy placé, mu mel ni comme nit ki rek, nu ne la buy ñëw ci àddina bopp bay jiitu, kon dafa juutu, tànk yi nekk ci kaw, bopp bi mooy jëkk a génn tànk yi. Bu tànk yi nooroon a génn, jëkk a génn sax, médecins yi dañuy tiit parce que naan siège di daan fexe def lépp pour mu wëlbatiku. Kon juutu googu nga xam ne par exemple envers nu juutal mouvement bi, nu ne la dugal ko foo xam ne foofu yi dañ ko juutal. Kon muy ñaari dëpp yoo xam ne dafa am, te loolu mooy complication bi. Ma bëgg a dellu si waat ak yéen ca émission bi passé, di leen wax ne Aadama ak Awa ci biir forme Muhammad bi nan la nekk ci biir ba nga xam ne nit ki bu ñëwee day fàtte lépp, parce que bu fekkee ni moom leeru Yàlla la, wala boog fellitu Yàlla ci biir moom ba Yàlla ëpp ci biiram, bu ñëwee fàtte yépp, lan moo tax muy fàtte lépp? Kooku mooy problème bi. Alxuraan dikk dañu ko indi fii. Kon li ma leen bëgg a jàngal wala li ma bëgg nu waxtaane ko yombul, parce que bu yomboon nit ki ci boppam teg na lépp déjà ba di ko jariñoo. Mais ñàkk a yomb gi moo mën a tax Yàlla ba mu wàccee maam Adama ba bi muy dagg mbir mi ci Firawna, mu tëj nit ki ci biir Afrique muy liggéey. Nu ne ba nit ki xàmmee ba gis ni dafa war a liggéey, ak bi nuy ubbi Afrique 100 000 at la ak 20. Ci la ñuy soog di xam ni Am na lu des te dañ ko war a jëli. Kon da ngay gis ni alxuraan yombewul niñ ko xalaate. Alxuraan du réciter ak baat bu neex rekk. Alxuraan du charia rekk it. Parce que bu fekkoon ni comme ni ma ko waxe, Aadama ak Hawa, alif bu Aadama bii, comme Aadama mooy xam-xam bi, dañ ko moo koy mooy charia bi. Hawa bii comme que moom mooy indi diine ji, du moins mu waaw, comme mooy indi diine ji, dan la ni mu indi xam-xam. Kon nga gis ni même fii dañ ko juutal, parce que di Aadama bi pour mu mën a nekk nit, dañ koy muura charia, ay loi yoo xam ni dañ la koy tegal pour nga mën a xam nan ngay nekki nit. Hawa bii dan la ni buñ ko indee mooy xam-xam bi nga xam ni moom ngay moom la moo boo demee ba nekk nit moom ngay jariñoo. Kon lii yi ci yépp dañ ko dëpp. Waaye yow boo taxawee ci charia fii, wala nga taxaw ci science bii nuy wax science physique bi tubaab bi indi, lu ne la yépp eggagoo ci xam-xam, parce que kii pour ay protection rek la. Or ci jamono bii nu toll ñaar yooyoo fiy dox, mais ñaar yiy dox te Yàlla ni wa adaynaahu najdayni il gëdd ci ñaari yaat ñaari yoon. Boo taxawee ci benn bi, benn tànk rek ngay taxawee. Boo taxawee ci bi ci des it, benn tànk rek ngay taxawee, te nga war a taxaw ci ñaari tànk. Jamono si diine yaa naar yi yore ko taxawe benn tànk, science tubaab bi yore ko taxawe benn tànk. Ñu waroon a àndandoo booloo ñi mbir yi pour mën a dem. Ku nekk bëgg nekk sa seefu moroom, nu xeex. Foofu laa yem ci émission bi ba beneen yoon bi nu continuer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.